Leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kabir TV. Xibaar yi dañ koy door ak lu tiis. Jamono ji nag mbëkk mi lëmbee na réewu ko Sénégal. Am na ci ay Sénégalais dañoo daal di jël gaal ngir rek utali ji dem ca réewu tugal yi. Ñenn ñi sax ñàkk nañu seeni bakkan ci waax yi. Mu doon tiis ci seen njaboot yi nga xamante ne ñoom ñoo fi yeewoo. Naka noonu nguurug Sénégal ak bu Espagne nag dañoo fas yéene wëyal ay rapatriement ngir rek ñenn ci ay migrants nag ñu delloo leen fii ci Sénégal. Ñi addu ci wàllub politique, gannaaw Sénat ba mu adduwee rek ngir DGE mu jox ay fiche de parrainage jëmale ko mandataire Ousmane Sonko, waaye gis nañ ne DGE lànk na, nee na déet, du ko def, ndaxte lu mu jàpp ne rek moo di ne Ousmane Sonko tuuram nekkut ci fichier électoral bi. Naka noonu Ayib Daffé nekk mandataire leaderu Pastef, ni ki alxames ji jot na dem ca DGE ngir rek mën a jot ci ay fiche de parrainage yu Ousmane Sonko, waaye nag loxo neen la fa jógee, ndaxte DGE nangu ko ko jox. Buñ sukkandikoo ci Amadou Ba nekk membre Pastef, moo di ne buñ sukkandikoo ci article 13 bu code électoral, Sénat moo ëpp doole DGE ci wàllu yoon. Dañuy desandi ba tey ci continent Afrique. Ca Mali, général Keba Sangaré moom lañ nommé chef d'état-major général adjoint des armées maliennes numéro 2. L'armée malienne bi lee nag parcours bu riche la am, waaye nag am na ay tuuma yu doy waar yi nga xamante ne teg nañ ko ci ndoddam niki atum 2022. Yooyu la tuuma sax mi ngi ci rapport mbootaay xeet yi. Ci fàttali, l'armée malienne changé na partenaire am. Kii di général Sangaré, groupe russe Wagner la war a àndal ngir amal ab offensive ca Kidal. Ca Canada, gouvernement bi day uti ab saafara ngir ñi am ab équilibre ci lu ñeel wàllub politique migratoire. Canada dafa bëri ay màgget, waaye tamit dafa mànkale ab main d'œuvre, maanaam liggéeykat. Ba tax na sax réew mi lee dafa fas yéene soobu bu baax a baax ci wàllub immigration, rawatina bu aajo wàllub koom-koom, ngir rek xëcc ay liggéeykat niki at yi di ñëw. Bu njëkkaan, gouvernement ba dafa ne day yokku limu étranger yi nga xamante ne moom la war a dalal niki atum 2025, waaye gouvernement bu Canada lu mu fas yéene def rek moo di ne limité limu étranger yi nga xamante ne moom la war a dalal niki atum 2025 ak it at yi ci topp. Fitna bi dox diggante Israël ak Hamas, pression médiatique bi joué na ab rôle ci évolution discours kii di Joe Biden. Président américain bi moom nag am na ñi koy critiquer gannaaw ba mu bañee addu rek ngir ñu amal ab cessez-le-feu su fekkee ne Hamas jotut bàyyi otage yi. Gannaaw cong ba nga xamante ne sax Hamas jotoon na ko amal niki 7 fan ci weeru octobre, Joe Biden nag daal dina fësal ne ni moom day jàppale Israël. Waaye lu ñuul ci sow mi moo di ne lu jóge benn weer bi guerre bi tàmbale, amaana position ba nga xamante ne moom la Joe Biden daal di am mu daal di dellu ci kawam, maanaam mu doon la nga xamante ne du ko arrangé, ndaxte moom mile dana uti ñaareelu mandaam ca Maison Blanche. Naka noonu kii di Pierre Bourgeois, xam-xamam màcc ci wàllub science politique, jot na sëqal ab waxtaan ak RFI ci mbir moomule. Pakistan dana amal ay élection législative niki 8 fan ci waxu février 2024, buñ sukkandikoo ci commission électorale bi. Li mel sax mi ngi ko doon xamle gannaaw benn waxtaan ba nga xamante ne sax jot na ko amal ak président pakistanais bi. Moo di ne waa Pakistan danañu fal niki 8 fan ci weeru février 2024 ña nga xamante ne ñoom ñoo leen war a toogal ca penc ndaw réew ma. Fi lañu yem ak yéen, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ak ci teewlu bi fii ci Kabir TV. Ñu joxante dig daje ba suba, incha Allah.